Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ngir wéyal ñaareelu pàcc bi nga xamante ni moom la ñu door, muy la Bible, muy téere bi. Gis nañ njàngale mi weesu fan la Bible bi jóge, te jotoon nañ cee tontu jaarale ko ci kàddu Aji Sax ji. Mbokk yi, ñun duñu tontu rek suñu xalaatu bopp wala suñu xam-xamu bopp, wala ndax dañuy ñu aay, wala ndax dañuy ñu jàng, wala ndax dañuy ñoo xamante ni dañuy gëstu. Déedéet, ñun ñëpp ñi nga xamante ni ay taalibe Yeesu lañ wala ay ndawi borom bi, saa suñu tontu rawatina ci lu jëm ci Yàlla, dañ koy sukkandikoo ci Bible bi, ndax mooy kàddoom. Amul benn tontu bu jub bu nga xamante ni mat naa wóolu ak kóolute gu mat sëkk bu dul tontu bi nga xamante ni jóge na ci Bible bi. Kon tontu boobu rek moo mën a wóolu te mooy tontu bu wér. Waaye beneen tontu bu jógee ci nit mën naa juum, ndax nit nekkul ku mat sëkk ki nga xamante ni dëgg la, nit am na lu baax lu nekk ci moom, waaye taxut xelam ak xalaatam nekk li nga xamante ni kenn mënu koo weddi wala lu mat sëkk la, mbokk yi. Kon tey ñaareel bi ñu gis mooy lu tax ñu soxla Bible bi. Pourquoi avons-nous besoin de la Bible? Lu tax ñu soxla Bible bi? Kon gis nañ fan la téere bi jógee, waaye gannaaw liñ njëkk a gis, kon dañuy gis ne kon doomu aadama soxla na Bible bi. Képp kuy dund jamono ji soxla nga Bible bi, xam sàkkkat bi la sàkk, waaye tamit xam foo soqee ko, waaye tamit xam lan moo ñu indil feebar bii dal ñu, muy saafara ak muy jàngoro ji nga xamante ni mu ngi ci bépp doomu aadama buy dund jamono ji. Kon laaj bi ñu laaj, lan moo tax ñu soxla Bible bi? Waaye kenn mënta dund dund gu dëggu, dund gu mat, te amul xam-xam bu ànd ak kàddu Yàlla ak dëggu gi nga xamante ni moom mooy Yàlla. Amul benn doomu aadama bu mën a dund, maanaam dund gu dëggu, dund gu mat, bu amut li nga xamante moom mooy xam-xam jóge ci kàddu Yàlla gi ak Yàlla ji nga xamante moom mooy lu dëggu. Kon nañu jàng benn aaya ngir tontu ci laaj bi, lan moo tax ñu soxla téere bi. Dañuy jàng ci Macë saar 4 aaya 4, mu ne: waaye Yeesu tontu ko ne, mbind mi nee na nit du dundee mburu rekk, waaye itam gépp kàddu gu génnee ci gémmiñu Yàlla. Fii dafa am lu xewoon gannaaw seytaane bi mu fiiree Yeesu. Yeesu tontu ko ne ko, waaye Yeesu tontu ko ne, mbind mi nee na nit du dundee mburu rekk. Maanaam dëgg la, nit dafay soxla lekk ak naan bis bu nekk ngir dundal yaramam, ngir may yaramam doole ak kattan. Ku du lekk du am doole, dafay xiiban, dafay néew doole, ñun ñëpp d'accord nañ ci. Waaye tamit doomu aadama am na leneen lu mu soxla lu lekk ak naan. Waaw, waaye soxla na dundee kàddu Yàlla, soxla na xam kàddu Yàlla ci xolam, waaye tamit soxla na xam kàddu googu nga xamante ni moo koy xamal lan mooy coobare Yàlla ci dundam ak naka la Yàlla bëggee mu dunde. Waaye itam gépp kàddu gu génnee ci gémmiñ Yàlla ak gépp kàddu gi nga xamante ni ci Yàlla lu jógee, jaar la ko ci xel mu sell mi. Doomu aadama dafa soxla kàddu googu, muy sàkkat bi ko sàkk, ndaxte mënta dund dund gu ko neex, dund gu mat sëkk, dund gu ànd ak xam-xam bu dul mu xam li nga xamante moom mooy kàddu Yàlla gi. Kon tey jii am na ñu jàpp ne man dama war a dund sama dund rek, waaye li ma lay wax mbokk mi may déglu mooy soxla nga kàddu Yàlla ngir xam sàkkat bi la sàkk, waaye soxla nga kàddu Yàlla ngir xam Yàlla mooy kan ak lu waral mu sàkk la ak lan la tëral ngir tey jii doomu aadama mën a def coobareem. Ndax Yàlla li muy xaar ci ñëpp moo ñu def coobareem, ci moom lañ bàyyi ko, moo ñu sàkk. Waaye lim ñuy xaar ci geneen waat gi wet gi mooy ñu mën koo màggal moom rek, jaamu ko, waaye def li nga xamante ni moom mooy coobareem, ngir soobu ci dund googu nga xamante ni ëllëg dinañu may ñu mën a mucc ñu ñëpp ca jotaayam. Kon Mënoo dund mukk bu dul kàddu aji sax ji tey jii, ndax kàddoom moo war a ngay dund, ndaxte kàddoom ci la jaaree sàkk lépp, mbokk yi. Kon loolu mooy tontu bi: nit mënut a dund bu dul kàddu aji sax ji. Neen Yàlla barkeel. Bii di ñëw danañu wéy kanam ngir gis ñetteelu ponk bi. Ba beneen yoon.